Stop please, stand up please. Ñun bu ñu wootee kenn du nu faale.
Stop please, stand up please. Ñun suñu njiit yi dañuy naxasaale.
Stop please, stand up please. Ñun bu ñu wootee kenn du nu faale.
Stop please, stand up please. Suñu njiit yi dañuy naxasaale. Kasara marak doxalinu gàcce la nara rey nguur def la na mala kaddu gi la xët ba ñagara mu réer bul dof da nga war a xam ni lekk cuuj bu naba sàcc ak kàcc gi def la na naba njuuj njaaj fees la ni bala. Suñu njiit yi ñoo ñu juutu ba ñu mujj caatu suñu fit yi la ñu yóbbu def ñu jaamu baatu.
Bu réew mi yàqoo ñun kenn duñu ko jiin. Ñu ndogu nañu dëgg suñu tànk ci miir. Bu ñu namee naan sibet jël suñu deret bi wanteer daw dem jënd ko jiin. Ba wadd bëggee doom ji wutu ko ci pale bi takku nañu dogu dem jële ko fa. Bu fekkee da nga fàttali ñu daj ba ngay toog doole mbedd maa ngi ñëw fàttali la.
Yàqu yàqu feeñal na seeni maguy. Waaye dem leen rek ci TST nañuy mujj ak yéen. Yàqu yàqu surtout qu'il manque de couilles. Faut les bouter dehors tous ces sales énergumènes.
Dénk nañ la sunu alal nga jël seddoog say nit. Bis boo xamoon ni 313 bi pare yow di nga tiit. Askan wi ñoo moom réew mi kuñ ko dénk liggéey ya tax. Sunu jëflanteeg nasaraan si mënta wey di tax. Ñun sunu moomeel kenn du ko asalo. Bu ñu jógul dàkk lii moom du mës a tàggoo. Sunu penc mi benn jaam du fi falo. Ñoo ngi bëgg a dee ngay sabaru di sago. Stop please, stand up please. Ñun bu ñu wootee kenn du nu faale.
Stop please, stand up please. Ñun suñu njiit yi dañuy naxasaale.
Stop please, stand up please. Ñun bu ñu wootee kenn du nu faale.
Stop please, stand up please. Suñu njiit yi dañuy naxasaale.
Ok, Anarchie bi xajaatu fii kalan bi ku ne ci biir fayeeku fiis malaanu kiraay si suuf ñu moori gis menace people bu sib dootuñ ne mig naxa naxa la ñu jàppee di ñu zappé loolu la ñu constaté bu ñu falo dañu fàtte ñoom amuñ gàccee ay xeer moo ñu nar a àtte.
Ku ci falu balaa dara di xew ñu seetlu coppeeku ni muy dundee. Réew nekk arrogance ma tey gu mat sëkk lay gunge. Yëg sa bopp beew néew la ñuy dox ci réew mi ñu ko bëggee. Njiitu parti fi ne amuñ njiitu réew nu ñuy def ba duñu gudd ñëw dañuy job.
Du job valeur yu root Macky Wade ak Senghor ju fa taxoon ñu lot jot na régime ne moot dañoo tayle Senghor di ñu gàll ki boor fen ak sàcc ki wor jóg nañ das la mi ñi aiguisé wu doy na di maslaak ñi déguisé wu léegi ñëpp a dëbbu feeñal seen i déggu pour am réew bu dëggu wàccal xeex ko setu stand up au moins pour sa legacy maam buñ tuumal ay prêtre ak imam ñun xaaratuñ yowmal xiyaam bu jaree ñu teg ay pour saxal fi jaam léegi.
Ba doola dalee ci nguur faw gori sonn gis-gis yi génnul ci seeni poos ñun askan dañu yitteel dañuy paas paas ku nekk ak sa tuur yar jiital kol amul yërmande lu mu mande lay war nañ ko cëppee ñu naan déet ñuy dàbbali dañu bëgg doggali fippu jot na balaa wees jot nañu yu lekku bale jooy nañ ba furi mun nañu dëkk ci langa buuri Afrique yi yëpp sonn du gis ngeen la xew ca Mali.
Stop please, stand up please. Ñun bu ñu wootee kenn du nu faale.
Stop please, stand up please. Ñun suñu njiit yi dañuy naxasaale.
Stop please, stand up please. Ñun bu ñu wootee kenn du nu faale.
Stop please, stand up please. Suñu njiit yi dañuy naxasaale.
Kenn nax ñëw manipuler suñu xeex soxla wu ñu dërëm benn ONG surtout gëlawaar la ñu ne ñu mës a fier ma takkatu njëgg naa nga taxawel ne pare pour voter pare pour cooki jëlee fi waa famille Sall sàcc kalaate jëfu xasante otom bi tàkk misaal jàkk église kii mooy danger bi ay ca ñu booloo fa saale balaa mu ñëw féewale ndax suñu njiit yi dañuy naxasaale.